إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiitu ci nuyoo bi sëñ Muhammadul Muntaxa, di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di jël nuyoo waa Keppango salaatu ala nabi boole seen ci njiital sëriñ Basiru Touré, di ko jëbal sëriñ Maodo Dieng Xaadimu Xadim mii nga xamante ne tey moom lañ seet fii ci Thiès ngir amal moom waxtaan. Jotaay bi nag, bu ngeen ko gisee, moom moo nekk jotaay bi nga xamante ni moom la ñuy waajalee bésub salaatu ala nabi bi ñuy waajal le 30 décembre 2023 fee ca Touba Sam Boqatul Mubarak ci kër sëriñ Basiru Touré. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Thiès bëgg a seq ak waxtaan sëñ Maodo Dieng Xaadimul Xadim ngir mu waxtaan ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañ koy jox moom sëñ Maodo mu nuyoo ak mbooloo mi, ñu doog a tàmbali waxtaan wi. Kon sëñ Maodo, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل بتسليم على المقدس المكتفي الكافي وروح القدس والآل والصحب ذوي التعبد يا حاضفا كل جوان وكبد. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ko jëme ci kilifa ak yoon wi, muy Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu borom sàmm ko, sunu borom aar ko, sunu borom gën a ko dolli tawfeex ci lépp. Di nuyu mboolem waa Keppaangook salaatu ala nabi ci njiital Sëriñ Basiiru Ture mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ci liggéey bi, di sunu xarit waaye di sunu wëllëre, di sutub sëñ Suba, di sunub sëriñ. Di jël nuyoo bu tedd itam di ko teg ci loxol sëñ Birima Gueye, di ko nuyu mbooloom yépp, di leen ndokkeel ci mbir mu am solo mi nga xam ne dara dara melul ni moom. Di ñaan sunu borom mboolem luñ ci def yàlla nay barke, yàlla nay tawféex, yàlla na nekk ci misaanu xasanaat yi ëllëg, yàlla na ko sunu borom ful moom mi dàq julli ñëpp ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon sëñ Birima, nuyoo baa ngi noonu.
Jërëjëf sëriñ Maodo Dieng Xaadimul Xadim. Xam naa bala ñoo tàmbali waxtaan wi rek, dañuy wax ne am na mbokk yu ñu àndal waa Keppaangu salaatu ala nabi ngir ñu teewee jotaay bi. Ñu ànd ak sëñ Mouhamadou Thiaré ak sëñ Mouhamed Mbacke Gueye ak ñi nga xamante ni dañ leen a fekk fii ci Thiès, wax leen ko ne leen te ñu bokk ci groupe ci Keppaangu salaatu ala nabi, ñu wax leen ne leen am na aw waxtaan kët boo xamante ne ñi ngi koy waajal ci sëñ Mouhamed, sëñ Maodo Dieng, ñu ànd koog ñun. Ñoom ñëpp bu ñu fi teewee, teewal nañ waa Thiès ñëpp, teewal nañ waa Keppaangook salaatu ala nabi gépp. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa dañuy tàmbali waxtaan wi rek di jox sëñ Maodo Dieng ne ko mu waxtaanal ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Maodo, kaddu gaa ngoog, waxtaan ñu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma ya akramu salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa Naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, ñoo ngi sant bu baax ci jataay bi, ni ko sëñ Birima waxe, ñu war cee àndandoo ci julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenentu boobu mooy ki gën ci mbindeef yi. Yàlla mi bind ñépp moo ko tànn, jiital ko ci mbindeef yépp. Mbindeef itam ñoom ñépp, ku nangu ak ku nanguwul, xam nañ, xam gi daje na ci ni mooy ki gën ci mbindeef yi. Moo tax sëriñ bi ni: thabata bittifaaqi ahlil xaqi kawnu abil xaasimi xayral xalqi. Bi mbindeef yi daje ci loolu itam, nit ñépp mooy ki ci gën. Baana lana maan bilal tibaasi kawnu bni abdillahi xayru naasi. Moom nit ñépp te li Yàlla bind, nit moo ci gën. Bi nit ñi daje itam, mu daldi nekk ka Yàlla tànn, mu jiite leen ba noppi gën leen ci lu dul ak lënt. Mu nekk koo xam ni tam xeet yi ak mbooleem góor ñi ak yenent yi ak fi mu wàcc lépp dafa nekk seenub tiitar. Baaha bihil ajdaadu wal aabaau, bihi i'talal arbaau wal ajmaau. Xeet yi sax, sëriñ bi dafa wax ni ñi ci kawe, ña ca di arab ak ña ca di ajam ñépp, nee na ci moom lañu kawe. Suñ boroom itam lim bindaat gannaaw bi yépp ci ak leeram la ko binde. Bihi buniyal arduuna wassamaau wa xuliqa rijaalu wan nisaau. Sëñ Tuubaa nee na ci yenent bi ci lañu tabaxe suuf ak asamaan, sallallahu alayhi wa sallam. Góor ak jigéen tam ci mboolem xeet yépp ak lum mën a doon, ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lañ ko binde. Ndax sëriñ bi am na salaatu ala nabi gu mu indi ci téereem bu mag boobu di Kanzul Muhtadin, téere bu bari ay salaatu ala nabi, nga xam ne lépp ay salaatu ala nabi la, wax ni: allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi xalaqta nuurahu awwala kulli shay'in. Nga xam ne dañu ko: yow Yàlla, Yàlla na nga julli te sëlmal ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne danga bind ak leeram la njëkk ngay bind dara dara. Daan ni ko nag ca leer googa ba nga ko bindee, fa sajada laka fa baqiya fi sujudihi 700 aamin. Leer ga bañ ko bindee rek ca la xam jaamu Yàlla, moom daa di sujjoot 700 at, siggiwul benn yoon ca sujjootam ba. Ba mu jógee nag ca la Yàlla bind xalaq, summa xalaqta minhu nuural arshi. Sun boroom daal di cay bind leerug aras ci leeram googa. Wal kursi yi ak leeru kursi yi, daal di cay teg leeru lawhul mahfuz, daal di cay teg leerug xalima ak sun borom ga, daal di cay teg leerug asamaan ak leerug jant bi, leerug weer yi, ba ci leerug malaaka yi, ci la ko sun borom binde. Kon moom lay wax ci almasrabu shaafi ni: lawlaahu lam yaxluqil mawlal xaliqaati. Bu du woon ak moom, sun borom du bind mbindee fi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanal mbindeef yépp. Sun borom nag may ko may yoo xam ne Du dog. Li ko waral, Sëñ Tuubaa nee na ki ko may ak nguuram du dog. Hibaatuhu waafiratun la tatanaaha. Ay mayam lu bari la, du dog. Ñu ni ko lu tax? Mu ni li anna mulka rabbihi la yantahi. Ki ko may moo dul jeexal dara. Ndax am na may yoo xam ne nag ku ko mayee sa alal nag, wax dëgg boo moytuwul di nga jeexal. Waaye Yàlla dafa waxoon ni maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Li nekk ci yéen bindeef yi day jeex, waaye li ne fi man moom luy des la. Mu ni mayam yi sax ci la may yenent yi yépp génne, mursaliin yi yépp ak awliyaa yi yépp seeni may lu mu rëy rëy rëy, nee na bu ko weddi, bu ko sikki sàkka, ndax ci may ki ñu may may gu rëy gi ci la génne. Hibaatuhu minha hibaatul lanbiya wal mursalina wa hibaatul lawliya. Kon bul weddi kenn kenn ci xeetam wi, kenn ci nitam wi. Lum la wax ni ak may la, yow amal tawféex yi nangu ko rek ngir Yàlla, ndax ki nu jox du jeexal, ki ko jox itam du jeexal. Yàlla defal ko melo yoo xam ne tam melo yoo xam ni la kenn amu ko. Sifaatu Ahmad bni Abdillahi alayhi xayru salawatillahi, sifaatu mawludin wanal abaau an mithlihi wanatin nisaau. Nee na melo yenent bi melo la yoo xam ne Yàlla na Yàlla julli ci moom te sëlmal. Nee na képp koo xam ni juddu nga, nee na mënoo am dayo ba yegg ci meloom ya. Waaye nee na jigéen mësta am mbaa mu jur ku mel ni kookee ci ay melo. Ñu ni ko ngëneelam ya nag, mu ni ngëneelam ya dañ koo booleel ngëneeli ñi fi gën yépp ci ay ngëneelam, moo tax mu daal di raw képp koo xam ni boroom ngëneel la. Dummat fadailu zawil fadaili li fadlihi fa faaxa kulla faadili. Looloo tax mu di sang di boroomi ngëneel ba noppi gën ñëpp, ndax ki dajale ngëneel yépp ba noppi am sa yëfi bopp, loola kéemaan la. Ay jikkoom nag, mu ni dafa boole yaru, ami teggin ak jaamu Yàlla ci biir ak ci biti. Looloo waral muy sanguk sang yi. Damma taadduba ila al ibada qalban wa qaalaban fasaada saada. Lim boole yaru, tegginu, boole kook jaamu Yàlla biir ak biti, nee na looloo waral fasaada saada, mu daal di nekk sangu sang yi. Li waral nag mu nekk njiitu njiit yi, nee na dafa boole ci càng gi, da cee boole laa biire ci digle lu baax ak tere lu bon. Damman nasihata ila siyaada bil amri wan nahyi fa qaada al qaada. Xeet wi ko Yàlla génne sax mooy xeet wi gën. Sëñ Tuubaa wax na ci Fatxul Fattaax ni li tax sirru bi tax xeet wi gën mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci nekk. Xam nga waxoon na ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Loola daa bokk ci sart yi xeet yi tax xeet wi gën, mooy digle lu baax, tere lu bon. Waaye sirru ba dëgg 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 mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nu am. Daka boole layal ko ni ku ànd ak ku jiitu faw noo mën a def da ngay jiitu, boo nekkul première tam faw nag da ngay nekk deuxième. Daa di wax ni xajub asxaabul kahfi ba, ku nekk xam na ni ab xaj la, waaye xaj bu àgg nag ci alquran di la tudd, loolu ànd ak ñu baax nee na moo ko may. Kon ñun ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jiital ci kaw xeet yépp. Lii yépp nag bokk na ci li waral sunu boroom daa di jëmale xitaab ci xeet wi. Sunu boroom bi muy wax ak xeet wi du waxi kese, waaye wàqante la. Wax nag ak wàqante wuute na li ñuy wax xitaab, ndax wax joo xam ni nit da ko wax rek bokkut ak nag benn message boo xam ne dañ ko préparé. Yàlla dañoo woo ci loo xam ni danañu maa leen ci jiitu fuuf. Inna Allaha wa malaikatahu, man Yàlla, man ak samay malaika, yusalluuna ala nabi, dañuy julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm te dëggal. Foofu Sëñ Tuubaa dañ cee dimbali bu baax, mooy summa ilayna wajjahal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Ñun amuñu maqaamam Yàlla di wax ak ñun, waaye xitaab takrimi la, dañoo dimbali, dañoo teral. Loolu mooy secret bi nekk ci wala xad karram naa bani aadam. Li tax Yàlla teral doomu aadama ba tey, secret bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu. Suñ borom buur la boo xam ne amul di wax ak ñun, du ci wàllu personnalité, du ci wàllu maanaam dayo bu nit war a am wala kenn wala wàccuwaay ba suñ borom di war a wax ak yow. Yàlla bu gestoo ñëw di wax ak ñun, loolu digal gum ñuy digal julli ci yenent bi moo tax. Yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi, julli leen ci moom, wa sallimu, te ngeen sëlmal, tasliman. Nag fi'lu mudaari la ko def, te fi'lu mudaari dañoo wax ni yufiidu ad daymuuma wal istimraar, mooy day waral ni li ñuy digle dañoo bëgg mu sax ba faw faw faw, dañoo bëgg mu continuer. Mooy moo tax mu ni yusalluuna, dañuy julli ci yenent bi. Bu ko defoon fi'lu maadi dana am dayo, waaye da ko def fi'lu mudaari. Kon nag mu daal di cay teg nag gën koo dëgëral nag, daal di wax tasliman, mafhumul mutlaq ja. Kon Yàlla lii muy digle nii ñor na ko lool lool sax. Mu nekk loo xam ni doy na rek ñu ni ndigalu suñ borom la, képp ku ko jëfe, jëfe nga ndigalal Yàlla, ndax moo ko wax: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Waaye yemu ca, képp koo xam ni jëfe nga ndigal loolu muy du julli ci yenantu bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla day yëkkati say daraja ba noppi di far say bàkkaar ak say ñaawteef. Moo tax mu ni képp koo xam ni julli nga ci man benn yoon, Yàlla dana julli ci yow 10 yoon. Man salla alayya salaatan waxidatan salla alayhi sallallahu alayhi ashra salawaatin. Ku julli ci man benn yoon, Yàlla nee na 10 yoon laay julli ci, wala ku julli ci yenent bi benn yoon, 10 yoon la Yàlla di julli ci moom. Loolu nag dafa am caslaay ci Alquran. Loolu mooy man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Képp ku jox Yàlla benn, Yàlla moom, ni ko suñ benn sëriñ di waxe, day bañ ku ko gën a baax, bëggul ko gën a baax. Moo tax boo ko joxee benn mu jox la 10. Waaye yamu ca de, moom la Sëriñ Tuubaa wax ci Nuuru Daarayni: yaa may yaquudu li musallim marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Nit ki nag bu góorgóorloo ba def 10, suñ borom day jàll 100, day def 100. Yaa may yuwassilu lidi ashrin mia bi jaahihi yaa man xama an sayyi'a. Nit ki bu góorgóorloo nag ba def 100, suñ borom day daal di def 1000 junniy julli ci moom. Nicma shafiun man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata. Nee na doo yam ci 1000, waaye da ngay raw mbooloo, tafuuqu fi'ata. Wa huwa allazi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Nee na ku def 1000, sun borom danaan waaw, xaaral kii, damay xool lim gën a bëgg ma jox ko ko, ba noppi daal di jël ko tàbbal àjjana léegi. Sallal muna wa fil jinaani yulfa.
Mbokk yi, loolu yomb na lool. Ngoon gu ne nga dugg àjjana, 1000 salaatu ala nabi. Ngoon gu ne wala suba gu nekk wala bëccëg gu ne mën ngaa dugg àjjana. Loolu ci daraja yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko mën a amee. Ba noppi day dindi ay njàqare, moom julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ku nekk mën na koo seetlu ci nit ñi nga xam ne dañuy faral di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaabu dafa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: man dey damay faral di julli ci yow, kon nan laay def? Yenent bi ni ko: lu la neex julli ko ci man. Mu ni ko: kon julli ji bu ma ko xaajee, li may julli yëpp bu ma ko xaajee ñeenti xaaj, damay jël benn xaaj bi ma jox la ko. Mu ni ko: waaw, bu la neexee. Bu la neexee itam nga def lu ko ëpp. Mu ni ko: ah, kon teemaa def xaaj bi ma jox la ko. Mu ni ko: waaw, bu la neexee itam nga dolli ko. Mu ni ko: kon buñ ko defee ñeenti xaaj, ñett yi dinaa la ko jox. Mu ni ko: waaw, bu la neexee itam nga dolli ko. Mu ni ko: kon sama julli yépp yow laa koy faral di féetale. Mu ni ko tam: kon dey sa njàqare yépp dana deñ, suñ borom dana la jéggal sa bàkkaar yépp. Kii julli ci yonent bi buy génn àdduna kenn du ko xisaab. Lu mu mën a def ci àddina suñ borom du ko xisaab. Ba noppi tam julli ci yonent bi dafa am beneen tawféex gu ci nekk, mooy ki koy def àq ji dox digganteem ak yonent bi da koy jooxe. Ndax jullit ñi am na àq joo xam ne dafa wékku ci ñoom, muy àq yonent bi, te loolu julli ci moom daa bokk ci li nga xam ne mooy tax jullit bi joxe ko. Bokk na ci li nga xam ne day waral nit ki am ràmmum sun borom, am ràmmum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ràmm nag foo ko dégg rek mooy koo xam daa mat a dimbali, koo xam ne tey ay jëfam yépp am na jafe-jafe, daanaka boo xoolee mbiram doy na waar ba nga xam ne jéggi na doy waar gi, jéggi na dayo. Loola julli ci yonent bi day tax kookee ñu ràmm ko. Moo tax mu ni: man salla alayhi ashran iza asbaxa wa ashran iza amsa faada bi shafaatihi. Xoolal lii bariwul, 20 julli rek la. Nee na 10 boo xëyee ak 10 bu ngoonee. Boo demee ci Tabaraan yi fekk ko fa. Nee na bu ko defee bu ëllëgee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy ràmm. Kon bokk na ci itam ki koy julli ci moom day am tooguwaay gu jege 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 ak wàccuwaay bu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg. Loola dafa waxoon ni képp ku julli ci man, bi nga jullee ba noppi nga wax ni: allahumma anzilhu al maq'ad al muqarrab indaka yawma al qiyamati. Nee na ku ko wax, nee na warlul naa la sama ràmm, warlul naa la tam da nga nekk tam ki ma gën a jege bu ëllëgee. Loolu mooy yow Yàlla, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga ko wàcce wàccuwaay yu gën a jege ci yow yowmal xiyaam. Loolu mooy maqaaman mahmudan rek, mooy maqaama boobu nga xam ne moom la ko suñ borom waajalal. Bokk na ci itam day tax Yàlla di la tàgg ak di la tudd ak di la wane tam, moom julli ci yonent bi. Ndax Yàlla moo ne woon: fazkuruni azkurukum, tudd leen ma, bu ko defee ma tudd leen. Te nee na su ngeen may tudd ci mbooloo, nee na man dama leen di tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi ngeen may tudd. Kon saa yooyu julli ci yonent bi, moom Yàlla moom itam mi ngi julli ci yow, mi ngi lay tàgg, mi ngi lay yëkkati. Waaye am na leneen lu ci gën a yéeme. Fi mu toll, fu waay mën a jullee ci yonent bi, wax ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala geneen julli, Yàlla dina jël ruuxub sayyidina Muhammad yóbbu ko ci barabam, dellu ko muy dund, mu daal di lay fay jaar ci sa tur, julli ci yow tam, daal di lay fay nuyoo. Loola jar na julli ci moom ci jamono bu ci nekk. Bokk na ci itam sabab la ci nangu ñaan. Nit ki ñaan di ko tijjee julli ci yenent bi ak di ko tëje, loola day tax nit ki ñaanam nangu, ndax Yàlla lépp loo xam dañ koo enveloppé ci julli ci yenent bi, Yàlla du ko delloo. Ñaan goo xamante ni diggante ñaari diggante yépp liñ fa def mooy julli ci yenent bi, loola Yàlla du ko dellu. Sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Loolu yenent bi moo ko waxoon. Dafa am benn waay bu mu déggoon muy ñaan te julliwul ci moom, mu ni kooku day xëy na dafa yàkkamti, bu ngeen di ñaanati dee leen tàmbalee ci kañ Yàlla, sant ko, ba noppi julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko defee ñu nangul yéen. Waaye julli ci yenent bi dafa bokk ci màndargay weg yenent bi, jox ko wàccuwaay, ndax Yàlla moo digle woon ni ngir ngeen gëm Yàlla dafa bokk ci charte yi ngeen jox yenent bi, màggal ko, jox ko wàccuwaay. Li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Subaak ngoon ngeen di julli ci moom, di ko tudd, di ko kañ, di waxtaane ak mbaaxam. Bokk na ci itam moom daa bokk ci mbir yi nga xam ne day tax ab jataay du bokk ci majaalisu shaqaawa. Jataay boo xam ni nit ñi toog nañ ci, moo xam dañuy waxtaan, moo xam dañuy liggéey, moo xam lépp lu ñuy def, te def ko ba yeggal te julliwuñ ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jataay ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Sëñ Tuubaa sax wax na ko ci ak julli ci Kanzul Muhtadin, ni jataay ba xetu medd lay xeeñ, te moom lay yemal ci Yàlla suñ borom. Daal di wax ni ñooña nag suñ borom am na ci ñoom li ñu tuddee tirra. Tirra ci arab lu mat a seetaat la, mooy koo xam ni dañ koo rayal am mbokkam mu ko jege. Loolu la Yàlla yamaleeg jataay bu nit ñi toog te julliwuñ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di tey teg ni nag bu ko soobee bu ëllëgee mu mbugal leen, bu ko soobee mu jéggal leen. Kon nañuy baril ci jataay yi ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bokk na ci itam tawfiix gi ci nekk mooy day waral nit ki am ak dëgër ci ëllëg buy jéggi siraat, ndax siraat dafa nekk loo xam ni waxtu gee la ko nit ñi di jéggi, mu lëndëm lëndëmaay goo xam ni jéggi na dayo, ba noppi ñu gàll ko ci kaw sawara, ba noppi mu sewe ni ak mees yi jigéen ñi di lettu benn bi, noonu la siraat sewe ci niñ ko misaale. Ba noppi te kenn ku ci nekk dana ko jéggi, ba noppi mu am ay pont, pont bu nekk nga war faa taxaw, ñu war laa laaj ci dara. Waaye Yonent bi nee na gis naa ay góor ñoo xam ne ci sama xeet wi bu ñu jéggi siraat seenu jéggi day doy waar, dox ba day gàllankooru lool, ba am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci raam, duñ mën a defat dara. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba taggatémbe. Waaye nee na ñi ma ci gis, am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba taggatémbe far salaatu ala nabi gañ doon julli ci man daal di ñëw, daal di leen di dëgëral seeni tànk, musal leen, dimbali leen. Loolu ci xadis bu wér la. Ra'aytu rajulan min ummati yazxafu ala siraati yaxbu axyaanan wa yataallaqu axyaanan, fa jaathu salaatuhu alayya fa aqaamathu ala qadamayhi wa anqadathu. Kon julli ci yonent bi lu ama am solo la. Aji julli ji da koy génne ci mbooleem lëndëm yi, dugal ko ci leer. Buñ ne lëndëm ak leer mooy lislaam ak kéefër. Lislaam diiney leer la. Nit mën naa dugg ci lislaam ba noppi ba yàgg ci te leerug lislaam du yegg ci moom.
Loolu Yàlla moo koy tawféexal. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur. Ndax Yàlla moom ci boppam leer la. Allahu nuuru samawati wal ardi. Lislaam di leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii ñuy waxtaane nii sax leer la. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Kon leer googu da koy indi ci nit. Bokk na ci itam julli ci Yonent bi day waral nit ki, maanaam ak tuddam day daal di des. Nit ki day mujj siiw ci lu baax, day mujj tam gox yépp dañ koy daal di xam, ndax li Yàlla julli di julli ci moom, Yàlla day julli ci moom, moom itam li muy julli ci Yonent bi. Loolu boo demee ci Ibnu Qayyim al Jawzi wax na ko ci njariñal salaatu ala nabi, nga xam ni nit ki kenn ku nekk da koy nekk fu sori di ko dégg ci lu baax, mu siiw lool ci lu baax, fekk na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal. Bokk na ci itam day waral nit ki bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi sax ci. Te loolu lu yomba misaal la. Ki nga bëgg, su fekkee dangaa saxal di ko tudd ci saw làmmiñ, di baril di julli ci moom ak di ko waxtaane, boobaa bëgg gi nga ko bëgg day gën a yokk. Waaye am na yeneen njariñ itam. Dafay tarxiya nit ki ngir mu am ak kawe, waaye dafay dëgëral am xel ba noppi def ci moom pas-pas bu wér. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ni: salaatan turaqi li naylil ula tuqawwi al uqula bi aqlin saxiix. Bokk na ci itam mbooleem lu nit ki di bëgg di ko mébét, da koy daal di am, la ca gën nag la koy jox. Salaatan tajuudu bi xayri munan yazulu biha aybu nafsin wa ruux. Nee na ayib ju nit ki mën a amee tam sax ci bakkanam rek ak ruwam, nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da koy dindi. Nee na day wane Yonent bi iyaanan. Salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarix. Waaye li ci yéeme mooy julli ci Yonent bi day wane jëmm Yonent bi, kanamam nga, wal wajhu maaxil xumami, kanamam goog nga xam day dindi njàqare. Julli ci Yonent bi da koy wane. Waaye huna nag fii, waxul fële de. Xam nga boo xoolee xadis yi, ñenn ñi dañ koy tawil naan loolu gisug yowmal xiyaam gi la, waaye loolu sëñ bi moom da cee insister ni huna. Waaye nag bu ñëwee ngir mu faj sama xol bi nga xamante ni xol bu ñu gaañ la, mu ni iyaanan, waxul sax yaqazatan, waxul maanaam manaaman, waaye yaqazatan la wax, iyaanan, nga jàkkaarloog moom nii di ko gis. Waaye dafay tarbiya nit ki, nit ki nga xam ni seytaane da ko woowoon ba jàpp ci ab loxoom, nar koo alkuloo. Salaatan turabbil musalli allazi daahu lainu li cheyin mutix, di ko tarbiya. Loolu kenn ku nekk ci ñun mat na ci seere. Kenn ku nekk laataa ngay sóobu ci salaatu ala nabi am na foo nekkoon, waaye bi nga ko jàppee am na feneen foo nekk. Mooy li sëñ bi di wax: is annahu min yadi cheytaani axrajani. Waaw, suñ borom ci loxol seytaane la ma génne. Mu mel ni sëriñ bi yaatal na ci lu am solo, lu bari, wax ni njariñ li maanaam kenn mënu koo misaal. Sëñ Tuubaa ni lépp loo jàpp ginnaaw farata yi, nee na salaatu ala nabi moo ci gën a kawe. Amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il faraidi faltantabihi. Lépp loo jàpp rek ginnaaw farata, nee na salaatu ala nabi moo ko gën a farataw. Buñ ne farata nag, laa ilaha illallah da ciy tàbbi, ndax laa ilaha illallah nit mënta doonub jullit te tàbbi woo ci laa ilaha illallah ba noppi, mooy bunt bi. Kon moom ginnaaw yooyu yëpp moom salaatu ala nabi moom moo ci gën a kawe. Mu ni te lii ma wax, sunu sëriñ ba di As-Sanusi As-Sharif nee na wax na ko, daal di cay teg ni Moom rek lañu nangu ci wird woo xam ne nit ki mën na koo jàpp, te bu doon ñàkk ab sëriñ day dagan, maanaam mu mën koo am, mu mën a doy sëkk ab sëriñ. Ngir lan? Li muy xëcc ci nit ki jëme ko ci jege ki nga xam ne mooy soppe ba. Qad nassa cheikhuna Sanusi alsharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an ilmurabbi li jazbihi alfata li qurbi alxibbi. Ba noppi Sëñ Tuubaa nee na day suturaal ayibi nit, di jéggal, di waral njéggalu bàkkaar. Wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba. Nee na ci ak fayam dafa mel ni goreel, maanaam koo xam dañ koo jàppoon jaam, nga ñëw goreel ko. Loolu nag li nga ci mën a dégg mooy mënees na cee goreel nit ku nekk sawara, nit ki mën na cee goreel ci boppam sawara. Ci wàllu goreel tam ci lu bare bari mën naa yaatu, mafhum bi mën naa yaatu. Wa annaha aydan kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaij allazi lahantama. Nee na day àggale nit ki ci àjjana ëllëg ba noppi fegal ko sawara. Wa tuusilul abda ila al jinaani gadan wa tadfau an niiraani. Nee na dafay leeral bitib nit ki. Ci loolu ñépp ci d'accord, nee na gaay Yàlla yépp ñoo ci d'accord ak biirum nit ki. Fi mu toll, kii julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaare soo ko gisee rek di nga xam ni kii day julli ci Yonent bi. Nee na ni muy leerale biteem noonu lay leerale biiram. Nee na ëllëg it day waral ràmmug Yonent bi moom mi ngën gi mbindeef. Wa annaha tuujibu yowma alxaqi shafaata almuxtaari xayril xalqi. Salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu. Nee na li nga xam ne làq na ko ci ay njariñ fii ak fële, nee na raw na dajale gaa yi mën a dajale. Nee na bindkat yi mënuñu fexe ba dajale li nekk ci salaatu ala nabi, ndax waxoon na ni amma salaatuna ala nabii ca bay di jiitu, alayhi azka salawaatil xayyi fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi samaratuha wal intifaa. Nee na daa bokk ci li muy waral mooy siddatu shawq, mooy nit ki dem ba dootul amati sago ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ni léppam comme ni ko Sëñ Tuubaa meloon, nga xam ni ay njabootam ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen tudde, ay xasidaam léppam ci sallallahu alayhi wasallam la ko jën la ko def, ay dëkkam léppam ci da koy mujj bëgg gi day tar. Nee na ak topp sunna ak jariñu, nee na loolu moom mooy meññeef mi muy jur. Kon yow bul xeeb dara, julli gii li muy gàtt gàtt mën nga koo julli sallallahu ala Muhammad, mën naa bari lool. Yàlla na Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu gàtte noonu la bare njariñ ci buñ ko taxawoon. Allahuma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, julli gu gàtt la te bari njariñ. Allahuma salli ala Muhammadin wa sallim, julli googu bari na xaside yoo xam Sëñ Tuubaa moom la ko tijjee, lu mel ni Tuhfatul Mutadarriin, lu mel ni Sindiidi ak xaside yu bari yoo xam ni allahuma salli ala Muhammadin wa sallim, xaside julli gu bari njariñ la. Salaatul ummi itam mag ñi fonk nañ ko lool. Allahuma salli ala Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Julli la goo xam ne wax nañ ni daa bokk ci lim gën a fonk moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatul ibrahimiya moom itam julli gu am njariñ la te am doole, moom itam téeméeri lu am doole la. Salaatul fatih moom tam boo demee ci Fawzul Mutiya, sëñ bi bi mu tuddee salaatu yëpp dane nag dabuñu gi mooy salaatul fatih. Moom genn salaatu daanaka yombul mu dab ko. Salaatu naariya moom tam dafa am doole lool, baax ci nit ku nekk ci ay xat-xat, baax ci aajo tam. Am na salaatu goo xam ne sëriñ bi indi na ko ci Mafatihul Bichri, indiwaat ko ci Kanzul Muhtadin. Li waral ma bëgg koo tudd, dafa am ku ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu indi ko, ñu ni ko Kii dey dafa def loo xam ne dañ ko war a teg ay daan, moo xam dañ ko waroon a faat bakkanam wala dañ ko waroon a teg beneen daan boo xam ne dafa bokk ci daani sharia yi. Bim dikkee bañ indi ko, ñooña daal di dem bàyyi ko fa. Mu toog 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 ba mu yàgg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ni ko ñëwal nga dem. Mu muy dem, bi mu doxee tuuti, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ni ko yow de, bañ la fi indee ba léegi maa ngi gis sa tuñ yi di yëngatu, looy wax? Mu ni ko boobu ba tey maa ngi naan allahuma salli ala Muhammadin hatta la tabqa salaa, allahuma wa barik ala Muhammadin hatta la tabqa baraka, allahuma wa sallim ala Muhammadin hatta la yabqa salaam, allahuma warham Muhammadan hatta la tabqa rahma. Bana julli ga àgge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko yow kay lii tax maanaam ñu jéggal la, lii tax kenn mënu laa topp dara. Sëriñ bi wax na ni ki bëgg a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa dellu ci téere bi nga xam ne mooy Nafu Tiib. Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti moo ko bind, doomam ji di Cheikh Mahamadul Khalifa sarawaat ko, tudde ko Ar-Rawdul Xasib. Sëriñ bi digle na tam Dalailul Xayraat yi yëpp mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Dalailul Xayraat yi moom Imaamul Jazuli moo ko bind, muy xisa boo xam ne dañuy bañ waxtu wi, waaye kon danañ ci wax dara. Kunuzul Anwaar fi salaati ala nabiyil Muxtaar tam sëriñ bi wax na ni amal kunuuzu fa huwa xayru ma xara abdun yaruumu ay yanaala zafara. Nee na téere bi di Kunuzul Asrar fi salaati ala nabiyil Muxtaar, nee na moo gën ci li ab jaam di sàkkoo li nga xamante ni mooy ak làq. Teg na ci tam as-salaatul mashishiya. Salaatul mashishiya moom la wax ni wa nubzatul qutbil wali Abdusalaam afdalu mal fata bihi raamal maram. As-salaatul mashishiya lay junj foofu, julli gu am solo la. Cheikh Abdusalaam Ibnu Mashish moom moo ko def. Yooyu yëpp nag mooy jamono bi muy dajale xam-xam, waaye nag yëfam moo gën a barkeel lépp. Kon Duru Samin ab téere du mel ni moom ci salaatu ala nabi. Fawzul Muti, Xadaiqul Fadaili, Fathul Ghaffar, Kanzul Muhtadin, Mafatihul Bishri, Jalibatul Maraghib, Nuuru Daarayni, Nuuru Daarayni, Muxaddamatul Xidma. Bu la neexee nag nga ni Mafatihul Bishri al Kubra ak Xidma Kubra ak yooyu yëpp. Téere yi boo ko doon tënk doo ko mën a tënk. Ca biir Nuuru Daarayni ma nga wax naan salli salaataka allati la taxturu bi baali zi balagatin qad yasturu. Yow suñ borom, na nga julli sa julli gi, sa julli gi, sa julli bopp gi ngay julli ci Yonent bi, julli goo xam ne nag du masa rot ci xelu koo xam ne dafa ràññiku ci wax ak ci nas wax, du masa rot ci am xelam, xat yasturu ba mu koy xalaata bind. Ca Mafatihul Bichri ma nga naan tiil xurufa ka jamii salawaat, mbooleem luñ mas a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téere bi na mel ni moom. Léegi laa koy wax sama mbokk taalibe bi mu ñu wax Sëñ Xaadim Jaxate, dama wax ni ma Sëñ Alaaji Mbàkke da ko wax ni ko sëriñ bu mag bi dafa am ci fere yi kum ci masa woo. Bi mu ko woowee, kookee daal di yéex a ñëw. Mu ni ko bi mu ñëwee, sëñ bi laaj ko ci lu mu nekkoon. Mu ni ko dafa am mbokk moo xam ni dafa wàññi ko woon, mu koy defal 12 lixlaas. Sëñ bi ni ko waaw, foofu day lixlaas ak fa am dayo, ndax benn lixlaas bu ci nekk dana fa wecci 10 ati jaamu Yàlla ak ñaar. Daal ni ko waaye sama téere bii di Mafatihul Bichri day, moom day Dana fa wecci fa xakadun minal ulufi ci ay lixlaas, maanaam 124 000 lixlaas. Kon ñoo ngi yemale foofu kàddu gi, di sant Yàlla bu baax a baax ba mu ñu xéewalee, defal ñu tawféexi wax ak ñun, digal ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant Serigne Touba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam bam ñu soññaatee, defal ñu lu jàppandi luñ mën a jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi ñëpp, sëriñ bi moo ñu dimbali, boole ñu ci boppam, boolewaat ñu ci buum goo xam ne dañuy wéy di julli ci Yonent bi ba saa taxaw. Kon Yàlla na Yàlla julli ci Yonent bi. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi lalamina innaka hamidun majid.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.